Luuma bu Sandiara doon na jëmukaay daanaka ci ñépp, ndaxte lu bari la ñuy faral di soxla day dañ koy fekk ca bërëb boobee. Yëngu-yëngu daldi fay bari lool te uute lool tam. Mu doon bërëb bi koom di suqaliku bu baax a baax, ndax ku ca nekk ca ña fay liggéey am na noo cay gise sa bopp.
Ah, xam nga rek, par samedi ngay jaay fii wala par àllarba. Léeg-léeg nga am 15 000, léeg nga am 10 000, léeg-léeg doo ko am. Xam nga rek ceeb bi ni muy demee, léeg-léeg mu mat, léeg-léeg du mat. Moom mboq la, da ngay taqale rek. Ah, baax na de, waaye waroon naa gën a baax nii moom. Bu yomboon it day baax ci ñun. Loolu dong mooy problème bi. Dafa seer kay. 2 ak 5 fayal ko saret mu ñëw, nga bëgg koo jaay, looy am? Bu manqué fi mu ne doo am dara. Xam nga saako bi léegi bu manqué 2 kilos, pertement dikk na, te day manqué léeg-léeg. Loolu mooy jafe-jafe yi nag, te foo koy jooytoo.
Samedi doon fànn woo xamante rekk ña nekk ca mairie ba di fa liggéey am na jàngat gañ ca def, waaye liggéey ba naka lañ koy amale, faw rekk ñu am nañ ca taxawee, ndax ba tey dafa desandi.
Commune Sandiara, bien avant industrialisation bi, suñuy ressources yëpp financières, recette ci marché bi lañ ko doon jëlee. Tey aussi am na lu bëri loo xamante ne ci ay recettes fiscales ci marché Sandiara lañ koy jëlee. Dafa xaw a am lu xaw a desandi ci organisation bi, waaye wóor nañu wóor Yàlla ne marché bi, liñ ci nam def, buñ ko defee ci war organisation, mën nañoo rapporter lu ëpp 1 million par samedi. Waaw, par samedi, ça c'est sûr. Mais fi mu nekk nii dañ ciy am 200 000, 250 ba 300 000 par samedi.
Ay koppar yu takku ñooy jóge ko ca boobee luuma ca Sandiara. Am na nag naka lañ ko mën a jëfandikoo, mu doon doxalin bu gudd.
Ni ñu koy jëlee mooy par des tickets du trésor. Donc comptable bi day dem jël ay tickets au trésor, ñëw jox ko collecteurs yi, ñu dugg ci marché bi collecté le samedi. Ak fiscalité bi nga xamante aussi mooy état civil bi, bu semaine bi jeexee mu boole ko yëpp dal di ko yóbbu ci keesu trésor, nga xam ne foofu mooy compte commune bi. Léegi foofu la ñuy defee par rapport ak suñu budget ak investissement yi ñu bëgg a def ak fonctionnement bi, ñu def ay mandat pour mën a décaisser foofu pour def ci ay réalisation.
Su yoon jeexul, waaxu sil du jeex. Tax na kat mëbët ya bëri na, ndax daral ba fa yàgg tey lool. Faw joyanti ya ñu daldi cay yegg, yeesal ko, fexe rekk méngale ko ak jamono.
Dañoo am projet bu mag boo xamante ne projet 10 hectares yoo xamante ne foirail kese lay nekk. Nga xam ne bu yembee, incha Allah, lépp loo xamante ne da nga koy soxla ci biir daral, nga soxla ko ci ab marché wala nga soxla ci biir dëkk, dafay ne. Ndax non seulement nag yi, xar yi, bëy yi, restaurant yi, marché, bëgg nañ fa sax def ay banque, def ay abattoir, def fa garage. En tout cas day nekk benn structure commerciale bu rëy, moderne, boo xamante ne wóor nañu boobu bu fa taxawee, ça peut rapporter, wa dama wax 1 million rek, mais ça fera plus par jour.
Luuma bu Sandiara boobee, ay at a ngi nii ci ginnaaw ñu fa doon jooy ñàkkub kaaraange. Tey dey jur yañ fa doon sàcc di jaay, ña fa ne di jaaykat ca fas ya, mbaam, béy wala boog xar, ku ci ne dañu daal di boole seen dooleeg seen xalaat, ànd caak mairie ba, ndax ñàkk kaaraange googe ñu daal di ko fay jëlee. Am na njeexital gu baax, ndaxte nee nañ léegi dafay gëj.